Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. صدق الله العظيم.
Ma amel ko ak cant nag gu rëy goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon nag na ma ko ñëpp ñaanal suñu boobu gën a guddal fanam, may ko wér, te ni muy taxawoo daara ak alxuraan suñu borom defal ko ci ay ndam, ndax moom it ay doomi jàmbur la yor ak ñeneen ñu mel nii mu leen tàggante ci alxuraan ak xasida. Kon nag yàlla nga ci gën a am ndam, suñu borom it defal lu kawe njort. Moustapha mi itam suñu borom def ko muy mag mu barkeel moo xam ne fii nga mën a taxaw ci alxuraan mu taxaw fu ko gën a kawe ci yow ci sa wet di la ci wet li ba ca mag ba ca kanam ak kanam. Ndax lii mu doon tari fii kat am nañ ci xel mu dal. Jooy yi ma doon jooy nag, li ma doon jooyloo mooy alxuraan dafa diis, te ci biir téere bi mi ngi ciy wax ci diggante Moussa ak Firawna. Moussa bi ko Firawna yi dàq mook ñoñam, bi ñu agsee ba ci géej gi, Ñi mu àndaloon danoo jaaxle, ni ko armée Moussa mi ngi suñu ginnaaw, ñi ngi ñëw te géej gi rek moo dox suñu diggante, nu ñuy def? Mu ne kallaa inna ma'iya rabbi sayahdini, suñu borom kat moom la àndal te mi ngi sama kanam. Suñu borom jox ko xel, mu jël yat bi mu yoroon dóor ko ci géej gi, mu def ñaari ŋaal. Suñu borom jàll ko ci. Ba mu demee ba génn, bay génn géej ga, suñu borom boolaat géej ga, Moussa mucc. Firawna bi mu ñëwee, bi mu duggee ba ci géej ga ba xaaja moom it, kii suñu borom def ko mu mucc, kii suñu borom def ko mu lab. Kon ku am ndimbal rek suñu borom moo la dimbali. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Te Baye Mor it cant gi ñu ko ameel mooy cantuk biir, gu biir ak gu biti. Ndax xooluñu ni sëñ Moussa rek day jarbaatam. Dëgg la naam, loolu nag moo ko lal. Waaye dana ko natt ci yaram ak jikkoom ak xelam. Ndax sëñ Moussa ak Moustapha mii fi ñu mën a dem, man faa jàng alxuraan, wattu ko fa bari na. Bi ma ko nattee ba xool ko itam ba xam ni man leen a yor it, dama caa am xel mu dal. Kon moom amel nañ ko cant. Ndax bu leen jàngaloon képp ban fer ijji, amel nañ ko cant. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sun borom bi mu nee ko iqra, daj na loo xam ne mënu koo nettali bindeef. Kon alxuraan ku ko jël def ko ci dënnub gone rek, waajur woowee cant gi da cay lot. Waaye nag mun ñu koo gërëm, mun ñu ko sant. Xanaa li nga koy defal mooy ñaanal ko sun borom def ko comme ni ko sëñ Sede waxee, ñi alxuraan di caakaayoo ak ñi alxuraan tiitaroo ak ñi alxuraan di sagoo, alxuraan féete ko fépp ci biir ak ci biti. Ba lii muy dundal ci alxuraan ak du ko jëfe ngir jëfi ay maamam lu ñu doon def. Ndax koo xam dañ ni sëñ mu dem mooy sa maam ak sëñ Ibrahim, kooku nga jàngale ba am ci résultat bi mel nii, du miracle. Lañ koy def mooy Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te cat seexlu ko ba lii muy def ci daara ji mu dem a dem ba bokk ci ñi nga xam ni fu ñu leen tudd rek tudd alxuraan. Kon nag Yàlla na ko Yàlla def. Baye Mor amel na nag cant, cant koo xam cantuk biir la ak cantuk biti. Xam naa nag wax ji moom day xaw a jafe, waaye daal da nga xam ni sant nañ la. Sant nag mënut a paas sant. Bu ñu doon wax fii ba timis mun ñoo génn baatub sant. Kon nag sant nañ la. Beneen bi ci des mooy ki nga ko bokkal muy seen yaay daara, muy may, moom it ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Ndax it wolof Njaay léem na ni benn lam du yëngu. Kon nag boo ca jàppee ba am ci résultat bi, ndey daara itam ci la bokk. Ba ca topp mooy waajuru xale yi nga xam ne indi nañ leen fi jom, ñuy saytu seeni doom ngir bëgg ñoom it alxuraan ne ci ñoom. Kon nag ñoom ñëpp Yàlla na alxuraan ne ci ñoom. Te nii gone teele ci mokkal ba def alxuraan ji set, lu ko gën a gàtt Yàlla na ko suñu borom def ci ñoom ci alxuraan. Mboolem sëriñ daara yi nga nekk tam, ñu ngi leen sant ci liggéey bi. Xam ni alxuraan kat ab tool la waaye yombut. Ndax ku yàkkamte ku ne te nga ko bàyyi defi leneen. Ndax àddina ñu baree bari mel ni man, xaalis fëkk na leen, àddina fëkk na leen, alal fëkk na leen. Waaye liggéey bi ëpp solo ci liggéey yi, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo taamu, sëriñ bi gën koo taamu, mooy jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Te yonente bi wax na loolu, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan, am xam-xam ba noppi te di ko xamle. Kon na nga xam ni loo waajur defal ci pay day niru ak pay, waaye ñun amuñ sag pay. Waaw, Yàlla mi nga xam nag moo am sag pay, Yàlla na la Yàlla fay te defal loolu kawe njortu, waaw, ci biir ak ci biti. Kon nag foofu la ni daaneel kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Leer na day jot nga ngërëmam, ndax la mu waxoon ci dëkk bi, waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa tafahumi wa tafakkuri. Kon loola ñi ngi, sëñ Mor ma ngi ci. Kon ñi nga xam ne ñoo wëlbatiku di jàngale téere suñu borom bi, nañu bàyyi xel ne ñu ngi liggéey liggéey bu rëy. Nañu bàyyi xel ne lii ñuy def de tey, suñu borom kat la mu waxoon ne su fekkoon ne tey woon tuut tànk yi nga xam ne ñooy jàng téere bi, mu bàyyi asamaan mu àgg ci kaw suuf. Kon tuut tànk yi tey moo tax suñu borom téye asamaanam ba dim, ndax nee na ñi fi nekk defaluñ ko fi dara, waaye bu xoolee rek tuut tànk yi jàng téereem bi rek, lu meroon ak ko. Te la suñ borom, la yonent, la Sëriñ Tuubaa waxoon ni képp koo xam ne jël nga sa doom, ni ko sëñ bi waxee, yóbbu ci sëriñ daara, mu ne ko baa siin miim rek, ji boo amoon ab daaj ci sawara, yow sëriñ daara bi dindi nañ ko, way juru donga bi dindi nañ ko, dindi nañ ko ci donga bi. Baraatan mina naar la waxoon. Kon gannaaw loolu la waxoon nag, nañu dal xel bu baax, nañu santaat Yàlla bu baax. Nun ñi nga xam ne suñu borom baaxee nañu, ñu dëkk ci dëkkam bi te nekk ci lu ko neex, nañu wóor ne kat noo ngi ci lu neex Sëriñ Tuubaa.
Kon yéen ñi nga xam ne yéenay way juru dong yi, way juru xale yi, sëñ Mor day amal na leen cant. Léegi laa koy waxtaan ak moom, nee naa ko way jur day lim man ci doom mooy dundal ruu, dundal yaram wa, waaye ruu gi nag moom ki koy dundal mooy ki ci def alquran. Kon mel na ne tey sëñ Mor mi bu jàppoon ñaari ñi tey jaayi leen, yell na ci moom, ndax loolu la yonent bi waxoon. Man allama, Seydina Ali ba mu waxee ne man allamaka harfan fa huwa mawlaaka, ku la jàngal benn araf rek mooy sa kilifa. Bu ko neexoon tey jàpp ñaari ñi tey yóbbu tey bu fekkoon. Kon loolu dagan na ci sëñ Mor. Kon sëñ Mor ci seede rek, ndax man sama kër a ngi nii, maa nekk fii ci kër gi, mooy sama kër, ma jàkkaarloog moom. Bi mu fii soog a ñëw it, wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ci daara ji woo na ma ba ma ñëw it, mu ne ma fii dama fee bëgg a toog ngir jàngale. Donte nun ñëpp nag noo bokk métier mu ñuy jàngale, waaye nun noo ngi jàngale ci tableau yi, waaye noo ngi jàng, mu ngi jàngale ci alquran bi, waaye benn jàng la. Ndax dañoo wax ne alquran ñu ngi ko wàcce ci langue arabe. Kon ba tey kon man nun jàngalekat yëpp benn lañ. Nun jàngalekat yëpp benn lañ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat dafa waxoon ne bu ëllëgee bu ñu alquran dong la ñuy waxe foofu, arab rek la ñuy waxe foofu, te alquran mooy arab. Inna anzalnaahu arabiyan, dañ ko wàcce mu nekk arab, kalimatu arab la, baatu arab la. Kon kay léeg-léeg da ngay dégg koo xam ne naan sëriñ daara wala jàngale ko arab, fekk ne la muy wax xamu ko, ñëpp benn lañ. Ndax Sëriñ Tuubaa lim taalif lépp ci alquran la ko taalifee, te alquran lépp arab la. Ndax yonent bi dafa wax ne bëgg leen ma ngir ñett: bëgg leen ma ngir ne man arab laa, bëgg leen ma ngir alquran arab la, bëgg leen ngir ne kàllaama yi ñuy wax ci àjjana arab la. Ñett yi kon loolu rek moo fi ne. Kon sëriñ Mor mi li may seede ci moom, man de bi ma fi nekk, bi mu fi ñëwee ak léegi, wax dëgg Yàlla ak baax rek laa xam ci moom. Dañuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ma: yow de xam naa ne jamono ya ngay nekk njaareem di jànge njaareem, xam naa yaag sama way jur wu jigéen jàngandoo ngeen. Bi ma ko waxee at mi rek mu ne ma jàngandoo ngeen. Xam naa gisuma way juróom ne, waaye li mu wax moom am na moom. Ndax at ma ma wax rek booba laa nekkoon njaareem. Ci ñi nga xam ne nag ñoo ko meññ, ñuy waa dem-dem yooyu, man wax dëgg Yàlla jaar naa ci seen loxo, waaye nit ñu baax lañ. Kuñ ne nag ñe sant Dem ñooy say wuy ju ñoo la meññ, soo munta jàngale alxuraan, wax dëgg Yàlla waxatuñ ci yow dara. Kon defe naa ne kon tey mel na ne bis bi tey bis bu sedd xol la. Ñuy ñaan ñi nga xam ne suñ borom wattuloo na leen alxuraan bi, Yàlla na ko suñ borom tàppe ci seeni xol, Yàlla na ko suñ borom def ñu nekk mag mu amu ñam, Yàlla na leen suñu borom def ñu am kàttan, Yàlla na leen def ñu ñoo xam ne ñu gudd fan lañ, ba lépp loo xam ne naal nañ ko ci alxuraan ji nga xam ne sëñ Mor def na ko ci ñoom, ñoom itam Yàlla nañ ko def ci ñeneen. Te loolu rek la ñu bi ma ñëwee la naan ma kee moo bind kaamil bii, kee nee ci daara ji la de woon. Kaamil bii la ne ma kee moo ko bind, ci daara ji la ne woon. Ndax nañ bàyyi xel nag nun sëriñ daara yi, noo ngi ci sas wu rëy de, noo ngi ci sas wu rëy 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 rëy. Waaye nag lañ ciy boole, nan boole gumba tëx lu te nuur ci téere suñu borom bi. Képp koo xam ne yaa ngi ci téere suñu borom bi, kenn mënulu la dara. Alquran moom, képp koo xam ne yaa nga ca sax, la muy wax nga nekk ca, di ca xëy di ca gontu, na la leer na noon ba du ci mën ci yow dara. Te seytaane kat ba mu jógee am na lu ko taxoon a jóg. Bi mu jógee ne gaa yi dem na liggéey, kii dikk, ku nekk bi mu liggéeyee ba ñëw, kenn ku mun a laaj la loo def. Mu ne yow loo def? Mu ne man de fexe naa ba jigéen ak boroom ak soxnaam tàqali ko. Mu ne ko yow defoo dara. Mu ne ko yow loo def? Mu ne fexe naa ba baay ak doom rey, doom ja rey baay. Mu ne ko yow defoo dara. Mu ne ko yow loo def? Mu ne fexe naa ba ay dëkkandoo ma tàqale. Mu ne ko yow defoo dara. Mu keneen ka ñëw, mu ne ko yow loo def? Mu ne fekkoon naa dongab daara bu ne ci daara ji jàng, ma bàyyiloo ko alxuraan. Mu ne ko yow mii rek laa jox ndam nag tey. Nañu bàyyi xel ne kon saytaane ma ngi ci biir, te li muy wut nag mooy loolu rek lay wut nag. Nañu moytandiku bu baax, ndax sëriñ daara bi daa weexu donko de. Baay mii bi mu koy wax léegi naan ma xoolal sama loxo yi, léegi loolu dafa amati ci daara. Kaatab loxo ba muy nàcc, yow sëriñ daara ba nga dem di raxasu ndax deret ja. Xam nga ne loolu amatut ci daara de, loolu amatut ci daara. Waaye nag ki nga xam ne moo jóg di jàngale alxuraan, alxuraan la suñ boroom waxoon ne alxuraan dafa diis diisaay boo xam ne la mu waxoon ne law anzalnaahu ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillaahi, loola rek a fi nekk. Alxuraan dafa diis diisaay boo xam ne boo ko bëggee teg ci dënnu doomu aadama, faaw rek dana metti, ndax yonent bi kat dañ koo metti tooloon ba mu jóg nag soog a mën a jàng. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, rawatina nag kon ñun ñi nga xam ne noo dëkkoo ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi, li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa andee, nan ci sax te nuur ci te def ci suñu yëpp yëpp nag, muy xamal gone yi rek. Loolu dong daal la ci doon am ay kàddu yoo xam ne doon naa ko ci sàddu. Sant naa sëñ Mor mi bu baax, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a meññi xale yi te sant naa leen, gërëm naa leen, ndax lii ngeen def kat lu rëy la. Ndax sëriñ daara yi bu taxawalee daaraam te gisul dong bu mu jàngal, du jàngale. Bu taxawalee daaraam yi te gisul ku ko jox doomam, du jàngale. Fu muy jàngale lu xam-xam ba bari, du jàngale. Kon ñiy joxe doom yi ñoo fa nekkal sëriñ daara, waaye sëriñ daara yi ñoo fa nekkal way jur yi. Kon nag loolu ay kàddu la woon rek yoo xam ne danaa woon danaa ko ci jottali, waaye daanaka mënoon naa ko ci bay, ndax kilifa yi bu ñu waxee rek ñëpp wax nañ. Kon.
Kon sant naa, gërëm naa, ñoo ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, yal na doon seen njiglaay, yal na doon seen njiglaay. Sëriñ daara bi it, yal na ko Yàlla jàppale ak sëriñ daara yëpp itam, ba ëllëg bu ñu ñëwatee di dem ci deneen daara, ñu ne ay dongaa fa wàcc, ñu di leen yendul tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa bu baax, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di am mbégte lool ci yëf yi. Wax dëgg Yàlla, sant nan bu baax a baax a baax. Di wax comme ni mu ko laajee rek, daara ji moom ñoo ngi ko ubbi 2017. 2017 la daara ji tàmbali. Boobaak léegi nag am na ñu fi bind kaamil, am na ñu fi mokkal daal di dem ñibbi, am na ñoo xam ne mokkal nañ ba beq bind kaamil, waaye am na ñoo xam ne ñoo mokkal rek bàyyi. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla it bu baax daal, di wax bis bi daal bég nañ ci lool. Ñu ngi sant bu baax it ñi nga xam ne ñoo ñu jox seeni waajur, ndax dañu li sëñ bi wax léegi rek, boo bee daara te kenn joxu la ay doomam, yaakaar naa doo jàngale. Waaw, kon nag ñu ciy sant bu baax daal. Xëy na wax ji sax moom daa mënta ñàkk rek, waaye doonul loo xam ne maanaam lu ñu mën la. Waaye ñi ngi sant ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp rek, di ñaan daal li xew tey jii ba am ci yenn xale yi, ñi ngi ñaan suñu Borom ñi ci des ñëpp Yàlla defal leen lu mel noonu. Ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëwaat rek ñëpp rek. Ñu ngi sant suñu bokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom, ndax dama koy faral di wax, daara moom fu mu nekk rek ndeysaan coow la day bëri, bëre ba bëri, maanaam lu ne sax mën nañ ko def te yow doo ko yëg. Kon nag ñu ngi jéggalu mbokki dëkkandoo yi bu baax a baax a baax, di sant Yàlla it bu baax, di wax daara ji it bi ñu ko ubbee ñu ngi ko tuddee suñu soppe bu ñuy wax Sëñ Fallou Mbàkke, di doomi Sëriñ Tuubaa, moom lañ tuddee daara ji. Ñu ngi ñaan ni suñ Borom defoon ci moom barke rek, moom mu barkeel daal. Waaw, maanaam ginnaaw bu ñu ko tuddee, liñ ci sàkku lépp mooy dañoo gëstu taxawaayu Sëñ Fallu ci diine lislaam ak ci xam-xam. Moo tax suñu Borom def ñuy soppeem, ñu tuddee ko daara ji nga xam ne moom lañ ko tuddee. Kon nag ñoo ngi ci ñaan suñu Borom defal ñu ci ndimbal, waaw, def ci tawfeex bu baax daal. Xëy na wax ji moom daa mënutoon a ñàkk rek, ñu ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.